Malick Thiandoum final. Il est 21h14 dimanche le 3 et à Iba Mar Diop juillet. C'est entre Ndiol Géant et Biram Kunkung. Ñu nga ca ñoom ñaar ca final ba, drapeau Modou Lo la. Ñoom ñaar ñu nga ca. Ndiol bu Géant. Ziar nañ leen, bëgg leen ndeysaan mbokk ci As TV. Képp kuy bëgg ci As TV rek bëgg nañ la, rawatina waa bitim réew ndeysaan. Fàttewu ma leen waa Kër Mbagnick. Waaw waaw, jigéen bi dëkk Kër Mbagnick fàttewu ma ko, simna o fogola mbin Mbagnick fop. Waaw waaw, wala Yengele de na Ñaxar in way simna den, simna o fogola Ñaxar a ndamra den ndik. Biram a ngay des. E Ndiol Géant, Biram Kunkung boba laal na suuf. Regardez-le, il a jommi.